Asalaamaaleykum amis sportif Guédiawaye Info. Tey ñu ngi fii ci fief AS Pikine, ci stade mythique bi laa ko tuddee sax, ci stade Alassane Djigo, fi nga xam te ni fii la AS Pikine di dalale ay ganam. Ñuy jëm ci benn match bu am importance, match bu bon na ne match choc lañ koy wax sax. Mu nekk benn match diggante AS Pikine, muy match retard 13e journée, AS Pikine ak ki nga xam moom mooy Teungueth FC. Ñu ñëw fekk si comme ni ñu ko defee fi sànq fële ci stade Ngalandou Diouf, fekk fa supporteru Pikine Teungueth yi. Gis nañ aussi mobilisation bañ fa def xaar ñu. Tey aussi ñëwaat nañ fii ci stade Alassane Djigo, ñu fekk si fi le président Mortala, ñu koy dalal, di ko dalal pour waxtaan ak moom, xool aussi naka lay préparer seen match bi nga xam te ni moo dox seen diggante ñoom ak AS Pikine demi fii ci stade Alassane Djigo. Président, ñu ngi lay nuyu.
Wallaay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay. Di nuyu sa accompagnant bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi. Di nuyu monde sport ñëpp, comme ni ñu koy waxee, rawatina waa Pikine. Waaw, di nuyu képp ki nga xamante ni Pikinois nga, moo xam nga nekk ci diaspora bi, moo xam nga nekk au niveau national, ñu ngi nuyu fépp fu Pikinois rek nekk, ñu ngi lay nuyu au passage, di leen wax masa coono.
Depuis combien d'années yaa ngi nekk président AS kii supporter, comité supporter, ñaata at?
Waaw, boo xoolee tey jii nii, Diaz moo fi nekkoon président comité supporter. Après mu voyagé dem Italie par intérim, ma nekk ko benn une année. Après mu desoon beneen année, mais après dañ ne nañ woote benn assemblée générale rek pour Pikinois xoolaat ku ñu éliwaat, ku ñu wóolu éliwaat. Mais franchement parler, ba ñu demaatee assemblée générale, gars yi nañ falaat ñu pour ñu demaat 4 ans. 4 ans yi nag, bii mooy première année bi, mooy année bii ñu génn, parce que avant saison bi tëjji lañ ñu ko fal mandat wu 4 ans, waaw.
Donc par intérim nga ñëwoon ko, yaa remplacé woon Diaz?
Waaw, maa remplacé woon Diaz par intérim.
Yéen a ngi dégg tey ak Diaz, parce que amuñu benn nouvelle ci moom quoi, parce que depuis bi mu fi jógee ba léegi.
Diaz, mënuñu toog jour bi ñu dul déggante trois fois jour jour, maanaam comme ñu ne lundi, mardi, mercredi, chaque jour mënuñu toog te duñu déggante trois fois.
Mais mi ngi si jàmm rek?
Mi ngi ci jàmm bu baax, ñu koy remercier parce que moom tamit sax dem na ba Europe ba pare taxawalaat fa AS Pikine diaspora boo xamante ni tey jii nii comité supporter bi ñu ngi koy accompagner bu baax a baax a baax a baax a baax. Mooy ñi nga xamante ñu ngi ci diaspora bi ñëpp, képp kuy Pikinois nekk ci diaspora bi rek. Am na benn panel bu ñu fa ubbi boo xamante ni ñu ngi jàppale supporter yi bu baax a baax. Boo xoolee tey jii nii sax suñuy match, lu tax léegi métteetul, comme ñëpp xam ne ñun moom dañu nekk di innover saa su ne, te boo innovation àndut ak ay explication, day ànd ak ay moyens. Moo tax tey ji Pikinois aussi ñi nga xamante ni ñu ngi fi nekk, lu ci mel ne dañoo am ay panel yu mel ne AS Pikine moo nekk 100 % Pikine, ñoo xamante ne ay panel lañ yoo xamante ne ñu ngi jàppale comité supporter bi bu baax.
Mais yooyu yëpp yaa koy contrôlé?
Waaw, yooyu yëpp maa koy contrôlé. Yooyu yëpp maa koy contrôlé, mais comme ni ñu koy waxee rek, supporter Pikine yi maanaam dañu neex a àndal parce que club bi daf leen ñor. Moo tax tey jii nii lépp loo leen woo rek, balaa ngay def 3 heures de temps rek ñu def ay réaction ba nga xamante ni li ngay soxla ci ay moyens mën nañ la ko lijjanti.
D'habitude naka ngeen di préparer seen i match? Parce que dañu gis ne Pikine bi joué, dañu gis engouement bi di am ci équipe bi. Naka ngeen di préparer seen i match ak naka ngeen di def ba nit ñi ñëw wuyu si leen?
Waaw, Pikine waaye moom, comme ni ñu koy waxee léegi moom, football bi dafa dox parce que AS Pikine am na Twitter, am na Instagram, am na page Facebook et tout. Léegi match bi, xam nga ñëpp xam ne programme match mercredi lay génn. Léegi le weekend moom, comme ni ñu koy waxee, bu dee match su génn la, dinañ def benn caravane. Bu dee du génn nag, ñu def suñ comme léegi àdduna bi lépp dox na ci côté téléphone yi, statut yi lañ koy def. Maanaam boo xoolee Pikine waaye maanaam ñu ngi suivre équipe bi quoi. Moo tax xam ne équipe bi bu war a recevoir ak bu warta recevoir yëpp, mbooloo mi day ñëw. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, nekk na équipe boo xamante ni moom mën naa wax ne ñooy équipe bu gën a populaire biir Sénégal. Waaw, loolu moom Yàlla def na.
Du ngeen jëm ci benn match bu am importance seen diggante yéen ak Teungueth FC. Teungueth nekk ci kaw, ngeen nekk deuxième, mu rawee leen li nga xam moom mooy deux points si je me trompe pas.
Waaw.
Naka ngeen di waaj a match bu am importance boobu tey?
Match bi de waajewuñu ko nen comme match yu fi jaar rek, comme ni ñu ko doon waajalee. Franchement parler, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, li nga xamante ne la équipe bi war a def avec le président Modou Gueye, comme d'hab, ñun supporters yi tamit comme d'hab, parce que ñun moom, comme ni ñu koy waxee, préparer mooy préparer loo mës a def. Mais ñun bañ judd ba léegi ci ay événement lañ nekk. Kon match bi day ñëw dollee ko ci luñ fiy fekk rek. Match la comme match fi jaar yëpp, di ñaan Yàlla may ñu ci ndam quoi.
Parce que waaw, parce que ñoom aussi boo gisee ñoom match bi am na fu mu leen toll. Parce que dañ ne dañuy dem Pikine, te ku xam Pikine xam mobilisation. Ñoom aussi ñuy préparé benn mobilisation bu am solo. Yéen aussi, d'après li ma dégg nga wax ne ngeen da ngeen di préparé, boo xoolee préparation yi war na mën a bokk ni ngeen di préparé ci Pikine ak Jaraaf, bokk na ak ni ngeen di préparé ak Pikine ak Teungueth FC. Est-ce que préparation am na différence aussi?
Amul benn différence. Préparer Jaraaf moo gën a métti préparer Tëngéej.
Ci naka?
Ci équipe bu mag. Tëngéej du équipe bu mag wala di wooyee fort. Équipe bu mag mooy koo xamante ne dafa jël lépp.
Tëngéej jëlagu fi lu dul Coupe du Sénégal.
Mais bu fàtte ne africain la aussi.
Africain, ni mu ko demee, ñëpp mën nañ koo demee. Nekkul ne dama la ñuy sànni xeer, mais niñ demee Afrique, ñëpp mën nañ koo demee. Saison bu àggul lañ demee Afrique. Waaw, comme niñ koy waxee rek.
Ñoom ñu ne suba dañuy teel a ñëw, dañuy teel a ñëw te bëgg nañ ngeen réserver leen seen place parce que ils sont nombreux ci stade bi.
Nombre mënoo ko tudd di tudd Pikine, di tudd Tëngéej ba pare, rawatina ñu ñëw Alassane Djigo. Mobilisation léegi la xew, te ñun bañ juddoo ba léegi, bañ xamee ñaay ba léegi nii, ci mobilisation lañ nekk. Comme niñ koy waxee, bokkul quoi, roy du nuroog pire. Te ñoom ñooy ñëw, dañ leen di accueillir, dinañ ñëw ñu dalal leen. Mais ñoom buñ jàppee un la, ñun ñooy chaîne populaire. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, côté mobilisation moom duñ ci xalaat sax ay ndax ñoom dinañ indi, nay indi 50 car. Suñ ñëwee, li war a duggoy dugg rek. En tout cas Pikinois yi moom am nañ fulla boo xamante ni lee ñu jàkkaarlool ne benn visiteur du fa toog. Fee Pikinois yi ñoo fay toog ak fii ñu toog, ñoom fee lañ leen bàyyi seen ginnaaw ba.
Partie vert.
Partie vert, pour mu leer. Bépp équipe buy ñëw recevoir Alassane Djigo, partie vert lañ lay bàyyi.
Ak noo mënti toll.
Noo mënti tool, partie vert nga jëm.
Léegi ñoom bu fekkee dañuy ñëw ak nombre bi nga xam te ni partie vert du ko mën.
Bu dee 10 car la, fii 20 car xaj na fi. Yomb na quoi, comme ni ñu koy waxee, di leen wax tamit ñu ñëw. Ñu ñëw ci jàmm, comme ni ñu koy waxee, Yàlla may ñu ndam. Parce que daaw dañ fi ñëw, gagné ñu.
Gagné leen.
Ñu nangu loolu quoi, parce que c'est la loi du foot. Dañ fi ñëw, dañ ñu ëpp doole, gagné ñu. Ñu nangu loolu. Mais ren ñun ñoo leen ëpp doole te dinañ leen ko won jeudi.
Naka gis ñu bëri ñu naan Tëngéej mooy favori.
Waaw, Sénégal de, favori yomb na fi moom. Favori mooy ki nga xamante ni day am président bu am xaalis bu mën a dem ci média bi fay pour ñu koy waxal. Loolu mooy favori Sénégal, je le dis haut et fort. Tey Mame Fatou Ndoye ak ñoom, ainsi de suite, ak nii ak naa, je dis li may wax nii ci télé laa koy waxee. Li may wax aw ma ci lu ma ci xel ñaar, parce que tamit ki lay fay moo lay wax loo. Ñun nag dañu nekk, ñun Pikinois yi, ñun rek a faral suñu bopp, soxlawuñu keneen ku ñu faral. Ressource humaine bi ñu yor doy nañu, amuñu sponsor, mais Pikinois yi ñooy sponsoru Pikine. Comme niñ koy waxee, traité nañu équipe nawetaan. Non, dañu juum, dañu juum. Xam nga lu tax ñu juum? Ñi dem Afrique ba wane fa geste nawetaan, nañ xool, nañ génnewaat archive yi bu ñu gaay foowee.
Waaw, parce que si réseaux sociaux yi foo toll ñu ne ñoom équipe nawetaan la ñuy dem jouer jël, donc ñu ciy préparé parce que Pikine équipe nawetaan la.
Pikine mënut a nekk équipe nawetaan. Ñun jaaruñ ci nawetaan, ñoom ñoo jaar ci nawetaan ba ñëw toll fii. Ñoom ñoo xam réalité nawetaan. Ñun xam nga lu ñu xam? Championnat. Ñaay lañ tuddoon avant ñaay, am na beneen tour, AS Pikine ñëw. Ñun ak ñoom du ñun ak ñoom. Xam nga lu tax ma ne du ñun ak ñoom? Dañoo nekk ci banlieue bi rek di dajeeg Pikine, mais nag booy dajeeg punkal foo nga jéem a yëngu. Bokkul cin, bokkul safin. Turu Pikine fi mu àgg ci àdduna, Tëngéej yàggul. Je le dis fort, du ñu ak ñoom ci lépp nag. Ñun ñoo pare fépp.
Maanaam nawloo leen quoi.
Non, du affaire nawloowu leen. Ñun côté mobilisation kenn duñu tudd di tudd ci Tëngéej FC. Xanaa nga wax lu la neex rek. Waaye lu ne xujj kenn du ko jeex. Pikinois yi, ñun ñooy banlieue bi gën a rëy en Afrique de l'Ouest, 16 communes d'arrondissement la. Li ma lay wax nii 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 moo am. Afrique de l'Ouest, ñun ñooy banlieue bi gën a rëy. Kon nekkuñu fii nii di tëkkale ko foo xamante ni ba ci banlieue bi la bokk. Ñu ngi lay nuyoo passage. Parce que lii sax day neexal football. Mais comme niñ koy waxee, buñ ñu traité équipe nawetaan la ñu jàppee. Waaw, ñun kon nañ jàpp ne équipe nawetaan leen rek. Équipe nawetaan bi de mi ngi def lu mu war a def ci fulla ak fayda.
Est-ce que di nga yaakaar ne suba naa mobilisation? Parce que du jour bi nga xam te ne jour week-end la, parce que en général bu ñu gis Pikine, en général mobilisation week-end la, ay dimanche, samedi ak dimanche, te bii jeudi la. Est-ce que di nga yaakaar ne tey mobilisation bi di ngeen ko gis suba?
Bu subaa la Sénégal di xam ne football Sénégal, championnat Sénégal, Pikine mooy borom ci mobilisation. Bu doon beneen koñ la, waaye dem ngeen Jaraaf, Jaraaf kii, dem ngeen Jaraaf Tëngéej. Bu la neexoon jël Njaga Njaay tourné ko fa. Ñun ñëpp ñu ngi fu seetaan nañ match, même buñ demul sax. Suba ñu ngi leen ñuy invité, yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen xool affaire bi. Yàlla def ne Pikine mooy caf ga championnat Sénégal. Loolu noonu na ko gars yi nangu. Te maanaam lu mbooloo di topp foofu sikk di ci am. Sikk bi mooy ñi nga toog fee ne li nga am amuñu ko. Zalu bi na ko gars yi bàyyi te ñaanal AS Pikine fexe yenn club yi mel na ñoom. Loolu mooy doxal football. Football mbooloo la. Football du affaire ay centre ak yooyu noonu. Football mbooloo la, popularité. Te ñoom ñun am nañ ko. Li si des mooy comme ni ma koy waxee saa su ne rek, na gars yi di fexe football bi di avancer, di motiver équipe yi am mbooloo. Parce que loolu day dundal football. Bailleur de fonds yi ci loolu la ñuy xaar pour maanaam Sponsor yi mën a ñëw, mais équipe bu sept personnes di topp, bu sponsor amee foofu rek, affaire sama xarit nga moo tax.
Du ma terminer sans ma poser la benn question bi nga xam te ni bi ma depuis ma defee annonce bi que dama leen di jël si, am na kenn ku ma envoyé message ne ma boo demee nga laajal ma ko Diaz. Le fait que bërki démb xaw ma démb am na lu fi xew, ñoom ñi ñëwoon di def seen test, ñu téye leen stade bi, du ngeen fi dugg. Mu ne loolu fan ngeen ko teg? Est-ce que loolu bokk na ci football?
Waaw, football de, wax dëgg Yàlla, stade Alassane Djigo ñun ñoo ko moom, ñun Pikinois ñoo ko moom, titre foncier la. Ñoom Ngalam Diouf, buñ ne suba la ay Tëngéej di jouer, ñoom ñu ngi may dégg, kenn du fa sax entraîner. Am nañ droit nag, lu dal suñu xel la ñuy def, nit du def lu dalul xelam. Te football Sénégal moom xam ñoom degem Tunisie lañ dem di def loolu, di teppi seen diggu jàmbur. Bërki démb terrain ñu ba ñuy dajeeg Mbour Petite Côte.
Bruno Metsu.
Bruno Metsu, ñu gis lañ fa def. Ñun nag dañuy jël suñu matukaay rek, li dal suñu xel lañ def. Mooy maanaam ñoom kenn du fi entraîner fii Alassane Djigo, bari na li fiy dañ sax. Te appel boobu maa ngi koy def à le maire Ablaye Timbo. Pikinois ñun nangootuñ suñu stade kenn di ñëw duñu fi ëppale. Te par force la loolu, ñaanuñu ko, dañ koy jël par force, ba ñu ci ba dem police ou partout, parce que gars yi mënuñu yor seen stade di ko sécuriser, ñun ñu yor seen stade di def affaire l'amiable. Parce que football bi, kaay ma wax la, dafa am ay réalité. Réalité mi am nag, benn détail duñ ko bàyyi. Trois points lañ bëgg, te maanaam duñ bàyyi benn détail. Li gën a dee sax ci stade bi la ñuy fanaan ba match si jeex.
Donc moom te bi muy terminé, appel na à la non violence, woo na ay supporters am, woo supporter AS Pikine. Yow, benn message ngay lancé par rapport ak ñoom ak yow tamit sa supporter?
Appel boobu laay woote. Xam nga, comme niñ koy waxee, football moom violence gars yi dañ ko ciy wax rek, ndax kii gisaguñu ko ñëw Alassane Djigo ba ñibbi ñu ne rey nañ fi nit wala def nañ fi nii. Gars yi nañ bàyyi duñu nax ci appel à la violence. Fii xam nga lan la, tribune bi moo chaud. Ñun dañoo rey supporter yoo xam ne boo ñëwee fi, boo yoree bal bi dañ lay yuuxoo. Adversaire bi loolu lañ seq ak moom, dugal lay bii, booy ñibbi ñu woyal la woy bu reex fi ngeen dem leen ñibbi, fi ngeen dëkk dafa xaw a sori. Loolu noonu la gars yi di bañ a dégg. Pourtant daaw bañ ñu dóoree fii nii, kenn du rëcc lañ wax. Ñun nangul nañ leen ko, félicitation ñoo ñu dóoroon, mais nañ xam ne jeudi woy bi day ñëwaat. Maanaam ñoom fi ngeen dëkk dafa sori bi da la ñuy dal. Incha Allahu rabbi.
Ban message ngay lancé?
Maa ngi woo ñëpp ci fair play. Nañ ñëw ci jàmm, ñu football ci jàmm, ñu gañe leen ci jàmm, ñu ñibbi ci jàmm. Équipe nawetaan bi ñuy wax nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Jaajëf.
Merci beaucoup. Mu nekkoon Diaz. Gis ngeen appel bi mu def. Yaakaar naa ne moom aussi moom la le président comité supporter bi nga xam te moom moo nekk bu Tëngéej. Sànq aussi dem nañ fa, gis ngeen aussi moom it appel bi mu def, moom la Diaz def sur la non violence, te Diaz wax na ko.
Mortala.
Mortala wax na ko. Yaakaar naa ne aussi amul violence, ah, comme ni ko Mortala waxee léegi, amul violence, parce que moom aussi ku ko xam xam ne aussi nit sport la. Koo xam te ni football la, xam nañ ko, ñii nekk si terrain bi daa ñu ko football. Donc moom sport la. Bu demee bay appel aussi, appel sur la non violence lay woote. Moom la waa Pikine woote, moom la waa Tëngéej woote. Ñuy ñaan Yàlla rek ñu joué ko ci fair play et que le meilleur gagne. Ñu xam ne aussi lépp si banlieue bi lay yema. Ñaan nañ Yàlla aussi chaque année ñu ne Pikine mooy nekk champion, wala Tëngéej mooy nekk champion, wala Guédiawaye, wala keneen ak wala GFC, ñëpp nekk champion du Sénégal, parce que ci banlieue bi la.
Ñu ngi leen ñuy ñaanal.
Voilà.
Ñu ngi leen ñuy ñaanal, ñu ngi ñaanal GFC mu yéeg quoi, parce que comme ni ñu koy waxee, loolu mooy waral football dundu, parce que loolu derby banlieue bi la.
Amaat beneen derby.
Derby banlieue bi dañ leen ñuy ñaanal aussi, xam nga, ñu yéeg, parce que comme ni ñu koy waxee, ñu ngi L1, L2, ñun ñu ngi L1, Tëngéej ñu ngi L1, te lii mooy charme football.
Te boo xoolee fa mel ni am coïncidence, parce que boo xoolee année bi Pikine di jël championnat du Sénégal, tombé Guédiawaye di yéeg.
Waaw.
Est-ce que du moom mooy war a répété waat?
Yàlla na demee noonu, Yàlla na bu dee noonu la amee woon. Yàlla na répété wu, Yàlla na AS Pikine jël championnat bi.
Guédiawaye.
GFC nekk champion L2. Incha Allah.
Merci beaucoup. Mu nekkoon sama copain Mor Talla Ba, di koy remercier bu baax a baax. Voilà, salaamaaleykum ami sportif Guédiawaye Info. Tey def déplacement ñëw fii ci stade Tëngéej Ngalandou Diouf, stade mythique bu nga xam te ne moom mooy stade Tëngéej FC. Ñëw fekk si fii nga xam te ne moom mooy supporter, comité supporter bu Aller Rio. Li ko waral mooy 13e journée retard, mu nekk benn match choc bi nga xamante ni aussi ñëpp ñu ngi koy xaar, spectateur yëpp ñu ngi koy xaar, sportif yi nekk Sénégal ñu ngi koy xaar, ñi nekk bitim réew ñu ngi koy xaar. Mu nekk dox diggante 13e journée match retard ci doxante AS Pikine ak ki nga xam moom mooy Tëngéej FC fële ci stade Alassane Djigo, jeudi incha Allahu rabbi. Ñu ñëw fi nag def déplacement fekk si ki nga xam te moom mooy le président Pape Rakhou, ñëw Pape Ndiaye di moins Rakhou Xanju. Ñu ñëw xool naka lay defee seen préparation ak naka la ñuy defee seen mobilisation, parce que ku wax Tëngéej FC, wax AS Pikine, mobilisation nga njëkk a xalaat. Donc loolu moo waral tey ñu ñëw def déplacement xool ko moom naka la ñuy préparer seen match bi nga moo dox seen diggante ñoom ak Tëngéej FC. Président, ñu ngi lay nuyu.
Laay, ñu ngi lay fay. Di nuyu waa Guédiawaye Info yëpp. Di nuyu aussi waa Tëngéej yëpp, rawatina waa Aller Rio. Donc ñu ngi leen di nuyu yéen.
Président, depuis combien d'années yaa ngi nekk en tant que président comité supporter bu Allez Rio?
Waaw, ren mooy sama troisième année. Ma nekk président comité supporter Allez Rio. Donc ànd ci ak waa Tëngéej, ànd seex comité bi, ñu si liggéey liggéey bu am solo, boo xam ne ni Tëngéej yëpp rafetlu nañ ko.
Donc 3 ans yi, bu ñu doon def benn bilan bu ndaw rek par rapport avant ñuy dugg ci match bi, ban bilan nga ñuy tiré ci 3 ans yi nga xam te ne moom nga nekk ci en tant que président comité supporter?
Waaw, 3 ans yi moom, ku nekk xam na ne ba ñuy dàmbali, bu ñu daan am match Tëngéej di génne, bu ñu daan teg car, daaw ñu am lu mat 15 personnes. Donc ñu ne si liggéey nag, gars yi ne ci di liggéey, xar seen tànk tubéy. Ba mujj gi bu ñuy dem nañu am ñaari car ba ñett. Ba fi mu ne nii bu ñuy déplacé wu daañu yóbbu cinq car wala lu ko ëpp. Donc kon comité bi mu ngi gën a yaatu. Si département Tëngéej yëpp nag lañ ko yaatal. Département Tëngéej yëpp lañ ko yaatal ba nga xam ne koo wax rek mu ne la Allez Rio laa bëgg a bokk, koo wax mu ne la Allez Rio laa bokk.
Loolu liggéey bi yomb na par rapport ak mobilisation, parce que gis nañ aussi, comme li nga waxee ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw daan ñu gis Tëngéej FC aussi bu daan mobiliser tuuti lañ daan gis. Donc ñu gis aussi léegi day mobilisation bu baax la ñu gis. Liggéey boobu naka la demee woon? Naka nga def ba fexe ba am liggéey boobu?
Waaw, liggéey bi Xanaa dañuy wàcc woon si terrain bi, dem si quartier yi, dem si ASC yi, donc di waxtaan ak ñoom guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di waxtaan ak ñoom, xamal leen lan mooy Teungueth FC, lan moo tax équipe bi jóg. Équipe bi nekk équipe boo xam ne nii équipe bu Rufisquois yëpp la. Donc bu njëkk dafa am ñu daan toog naan équipe bi équipe bu kenn nit la, mais ñun ba ñu président njëkkee recevoir, li ñu wax mooy que ne équipe bu Tëngéej la. Tëngéej jëpp fexe leen ñun Allez Rio, Tëngéej yëpp yëg boppam si équipe bi. Donc muy liggéey boo xam ne nii aussi gars yi liggéey nañ ci lu am solo. Fépp foo xam ne nii daan mën nañ fa dem rek, dañ fay dem toog waxtaan ak ñooñu pour que ñu ñëw adhéré si li nga xam ne nii moo di.
Donc bu ñu avancé match bi ngeen di joué, match jeudi bi, Pikine Tëngéej naka lay organiser wu bi dem ci ay match?
Waaw, chaque match bu fekkee Tëngéej dafay génne, dañuy def caravane, dañuy dajale ut ay car teg ko fële nga xam ne moo di mairie bi. Mairie ville bi comme mooy centrale lu Tëngéej. Fa lañ koy teg. Bu ko defee Rufisquois yëpp ku bëgg a dem ñu ne la ñëwal foofu. Bon, dañ daan def participation nag, dañ daan ñëw joxe paas dem. Mu dem ba benn instant bu ñuy dem dañuy jox ay car. Président Babacar Ndiaye ne léegi saa yu équipe bi génne, dinaa leen jox tant de car. Ba ñuy doog a tàmbali, deux cars lañ doon jox. Su mu nekk nii, match bi passé cinq cars lañ jox, yóbbu nañ lu mat sept cars. Match bi nga xam ne fa lañ jëm suba, nañ yóbbu 10 cars bu soobee Yàlla.
Donc ci match bi nga jëm suba, ñu dugg si Tëngéej FC AS Pikine, ngeen war a def déplacement dem ci benn équipe bi nga xamante ni aussi ku wax Pikine wax supporter, ku wax Pikine wax supporter. Ngeen war a dem jouer ji match bu métti ci 13e journée retard bi. Naka ngeen di waaj a match boobu? Est-ce que match bi ngeen di préparé, match Tëngéej bi bi ngeen di préparé kon AS Pikine, moom ngeen daan préparé yeneen match yi?
Waaw, ku xam Tëngéej xam ne Tëngéej équipe bu traditionnel, Tëngéej équipe bu populaire la. Moo tax na dem Pikine duñ jaaxal, parce que ni ñu préparé match yi ñu passé, match yi yooyu lañ ñemaale ak match Pikine bi. Pour ñun dañuy dem ànd ak suñuy supporter, ñu dem kafre supporter mu neex, gàddu ndam ni indi ko Tëngéej. Noonu daal la ñuy préparé donc di ñaan Pikine aussi, ñoom aussi ñu def la même chose.
Mais est-ce que jàpp nga ni dina yomb par rapport ak ni nga ko waxee nii, dem gagné ñëwaat? Parce que Pikine aussi, ku ko gis xam ne aussi boo ñëwee foofu am na benn accueil bu ñu lay accueil bu nga xam te ni ñoom, bon, du ma ne sax dañ lay kii, mais boo fa ñëwee da nga xaw a tiit, am benn raf boo xam te ni nga ko am.
Non, loolu équipe yu centre yi lañ koy def mu leen jaaxal. Équipe ak académie yi ñoom la Pikine di dalal foofu, feesal tribune bi, yuuxu, ñu paniqué. Mais ñun suñuy joueurs tàmm nañ loolu. Ñun bu ñuy fubalee à l'extérieur day mel ni fañ jëm ñun ñoo ko moom, parce que ñun loolu lañ def suñu bopp. Joueurs yi loolu lañ def seen bopp, staff bi loolu lañ def seen supporter loolu lañ def seen bopp. Fépp fu ñu jëm daal dañuy ñëw, bu ñu yeggee dañuy wane ne fii ñun ñoo ko moom. Waaw, loolu moo tax match bi du jafe ci ñun. Match bi du jafe ci ñun.
Parce que ñoom, d'après li ñu wax démb, ñoom nee nañ 13h la ñu woote seen supporters yi, parce que dañu bañ Tëngéej ñëw fees fa. Yéen ban heure ngeen fas yéene dem fële ci stade Alassane Djigo jeudi?
Heure yi ñu doon dem la ñuy dem. Heure yi ñu doon départ Tëngéej ci 14 heures bi ñu doon départ, moom la ñuy départ. L'essentiel mooy que ne ñun bu ñu yeggee stade Alassane Djigo, la nga xam ne moom la ñu moom muy suñu tribune, Ñoom dinañ ñu ko fa bàyyil. Ñoom dinañ ñu bàyyil suñu tribune. En passage, may nuyu président Mor Talla. Démb waxtaan nañ, waxtaanu yàgg ma moom, jëm si wàllu woowu. Parce que ku nekk xam na ne équipe buy déplacé du football yi, am na loo xam ne nii moom moo ko moom, te club ba muy dajal da koy bàyyil.
Da koy bàyyil.
Donc moo tax na suñu tribune moom dinañ ko fa bàyyil, bu soobee Yàlla.
Yéen ñaata car ngeen? Parce que gis nañ ci réseaux sociaux aussi le président Babacar Ndiaye may na leen 10 car. Est-ce que 10 car yooyu ci ngeen yem wala ngeen ko yokk?
Waaw, 10 car, 10 car ñoom la ñuy teg maire yi, mais oto yu ndaw yi di jóge Tëngéej moom dina ëpp 20 oto, parce que xam naa ne oto bu nekk rek buy dem dina jël nombre normal. Donc ba tax na match la boo xam ne nii daal ambiance dina am, dina neex, dina xumba it.
Parce que ñu ragal dañ aussi dañuy dem ne Tëngéej bu ñëwee ñoom dañ leen di noyé ci tribune bi, parce que public Pikine, public Tëngéej FC mënu ko supporter. Est lan ngeen jàpp ne? Parce que ñoom nee na bu ñu ñëwee loolu rek lañ leen di gagné ci côté mobilisation.
Laay. Laay, xanaa na nga fàtte ne Sénégal Tëngéej ñoo fi dàq supporter.
Ak aller bu lébu gi.
Tëngéej ñoo dàq supporter si Sénégal. Organisation moo desoon te Aller Rio organisé wu na ba nga xam ne fi mu toll nii fépp fu ñu dem nañ xam ne waa Tëngéej ñëw nañ. Fépp fu ñu dem si Sénégal, stade bu ñu dem, supporters yi dañuy mujjee bàyyi seen support sax toog duñu xool. Parce que supporter fair play la ñuy def. Supporter bu neex la ñuy def, way suñuy way genre ide seen gi tëgg ndënd yi, ñu def li ñuy def dem suñu.
Donc ticket yi c'est gratuit bu ngeen demee foofu, dañ ngeen koy joxe fii wala car yi aussi c'est gratuit wala?
Non, car yi mooy gratuit, mais ticket yi dañuy dem foofu jënd. Supporter bu ne mooy jënd ticket am, participer si match bi, parce que bu fekkee dañ bëgg a toog ñu def ñu jox ñu dañ may lépp day yomb. Waaw, bu boogaa nit ñi dañ naan Tëngéej ak supporter yi moo di la ñam. Mais supporter yu gëm seen bopp la ñu am, supporter yoo xam ne nii dañu gëm Tëngéej. Ba tax na lépp lu si war ñoom dañ koy def.
Waaw. Tey ban message nga amoon booy passé par rapport ak ñi nga xam ne moom ñoom nga jiite, muy supporter Aller Rio ak ñi nga xam tamit mooy supporter yi nga xam ne nag AS Pikine, ban message nga leen di passé? Parce que ñi jëm ci match bu am importance boo xam te ni Sénégal yëpp ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw, Pikine ak Tëngéej moom, comme nañ ko defee woon daaw lañ koy defee rek, ñëw ànda bokk ndey, xam ne Sénégal suñu Sénégal la. Ñëwuñu pour guerre, ñëwuñu pour xuloo, ñëwuñu pour xeex. Match football moo ñuy boole 90 minutes. Donc 90 minutes yooyu bu jeexee, ñun ñooy àndaat di fo di ree. Mais bu match bi daw nag, ku nekk da ngay nekk sa boor di xëcc pour jëm sa équipe. Xëcc boo xam ne nag si yaraax teggin lañ koy def. Donc loolu la ñuy lancé suñu mbokk waa Pikine yi, ñoom président Mor Talla ak ñoom sama rakk di Moustapha Seck. Donc ñoom ñu ngi liggéey liggéey bi am solo fi nga xam ne ni mooy Pikine. Donc kon loolu daal laa leen di lancé ñoom. Waaw, ñoom laa leen di lancé, ndax xamal ne ñun Tëngéej bu ñu ñëwee dañu ñëw pour indi ambiance, neexal stade bi. Waaw.
Lan mooy sa dernier kàddu?
Neexal stade bi, joueurs yi football football bu rafet, ñu gagné gagné bu rafet.
Daal di ñibbi. Lan mooy sa dernier mot?
Waaw, dernier mot mooy remercier encore le président Babacar Ndiaye, remercier staff bi nga xam ne moom lay àndal ak coach Youssouf Dabo. Di gërëm bu baax nag comité supporter Aller Rio, parce que dañu nekk ay ndaw yoo xam ne nii ku nekk da ngay bàyyi sa soxla, bàyyi sa kër, bàyyi sa jabar ak sa doom, ñëw na si stade bi. Ino Ndiaye ak jaar di tëgg muy neex, ñuy fecc. Ay paa yi taxaw di fecc, ay père de famille taxaw di fecc, lu ko waral ndam. Bëgg a Tëngéej am ndam. Donc ñoom dañ leen di gërëm bu baax. Di leen sant parce que ñoom amuñu seen fay. Amuñu seen fay, waaw. Donc di wax rek gars yi, rendez-vous bi moom incha Allah demain 13h la fële nga xam ne moo di mairie ville. 14h car yi commencé départ comme ni ñu ko doon defee, dem Pikine bu soobee Yàlla uti ndam.
Voilà, mu nekkoon benn message bu fort. Man aussi peut-être ma ci den benn message bi nga xam te maa ngi koy lancé par rapport li nga xam mooy match bi. Comme ni nga wax sànq au début rek, nekk na match bi nga xam te ni Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar, parce que mën nañ jàpp ne fii la footballu Sénégal di defaroo, fii la footballu Sénégal di yàqoo, parce que ku wax Pikine wax Tëngéej FC, xam ne ay doomu ndey lañ. Département bu Pikine la ak département bu Tëngéej. Football bi mu ngi ci banlieue bi, ñun waa banlieue bi ñoo war a defal football. Bu ñu xoolee 4 ans, 5 ans, ay 6 ans ci ginnaaw, dañ daan def Dakar ñu daan nekk champion du Sénégal, mais léegi boo xoolee football bi mi ngi ci entre Tëngéej, Pikine, Guédiawaye, Ci banlieue bi la nekk. Donc ñun ñoo war a mën defar suñu football bu mu yàqoo ci diggante Pikine ak Teungueth FC. Ay doomu ndey lañ. Ku gis li nga xam te mooy comité support Alerio, ku ci mel le président ak ki nga xam ñoom ñooy ñoom sama copain Pape, ñoom ñëpp ñu nekk si biir, ay ñoom Sugu, ñoom ñëpp xam ne football kaf la ak ree ak lépp. Ñoom Marichou, ñoom ñëpp ñi nga xam te ne ñoo nekk ci comité supporter bi nga xam moom moo nekk ci Alerio, nekk fii nga xam te ne ñoom ñoo nekk si supporter bi. Mu nekk benn match bi nga xam te ne vraiment ñu ngi koy xaar, match bu am importance. Peut-être xam naa ñu bàyyi la ñoom ñu am benn chanson bu ñu wax rek.
Imale ole Leo Teungueth mooma ye sumale ole sumale ole sumale ole le ulema.
TFC Balama wo, TFC Balama.
Ulema.
TFC Balama wo, TFC Balama.
Ulema ulema.
TFC Balama wo, TFC Balama, TFC Balama wo.
Ulema.
TFC Balama.
Ulema ulema.
TFC Balama wo.
TFC Balama ulema.
TFC
Balama o TFC Malama. Jaajëf.
Jaajëf.